Waxee député, honorable député, suñu sëriñ ab Cheikh Abdou, nee naa ko li ñu war a sant suñu borom mooy Sénégal ni mu configuré woon. Defe naa président honorable député Ablaye Wilane wax na ko. Ñu amoon ñu naan Parti socialiste ak PDS la ñu xamoon. Ci loolu ñu jóge fa ñëw ni wax léegi APR, Réew mi ak PDS. Ci APR ñu gis ni Parti socialiste bi fi nekkoon le principal parti au pouvoir, nekk fi parti bi ëpp doole ci Sénégal, am yéene ñëw jàppale président Macky Sall, ànd ak moom. Président Ablaye Wade nga xam ni moo njaboote président Idriss Seck ak président Macky Sall, ñuy ay doomam, mu yar leen ci politique ba tey Yàlla suturaal benn doomam di président Macky Sall, Yàlla dénk ko réew mi. Su benn magam jógee di président Idrissa Seck ni ko maa ngi sa ginnaaw, maa ngi lay jàppale, loo bëgg moom laa bëgg, loo jàpp moom laa jàpp. Defe naa ni loolu ki ci njëkkoon, ñi ci waroon a gën a am mbégte, ñi ci waroon a gën a am yaakaar, gën ci jàpp wala njëkk ci jàpp, mooy fi nga xam ne ñoom fa la ñu soqi ko, muy njabootu président Ablaye Wade. Ndax ñoom ñoo waroon a am tey sag daan ni ci suñu biir, ci suñu njaboot, ci le président de la République jóge, muy président Macky Sall. Ki nga xam ne moo doon taawu kër gi, Yàlla dogal ay xat-xat am, daal di nangu dem jàppale rakkam. Ñun njabootu Ablaye Wade tey la ñuy gën a nekk ci ginnaaw président Macky Sall. Man loolu laa doon xaar, te loolu la ñuy xaar ci yéen en fait. Te loolu c'est pas encore tard, parce que muy non, je sais, non, xam naa li ma wax. Li tax may wax loolu xam naa ko, ndax man wax naa ko bi may fekki Pape Diop bureau Sumex, muy fii Soumbédioune. Pape Diop, même après alternance, fa la bureau nekkoon Sumex, mooy bi muy def poisson, fa la ko doon fekk. Kon man muy yow di njabootu président Ablaye Wade, président Macky Sall seen sag la, président Macky Sall seen njaboot la, président Idrissa Seck, ñoom ñoo àndoon ba alternance am. Tey ki nga xam ni ñi nga xam ni ñoom la ñu waroon a tiit, te tey ñu nekk des alliés loyaux ci seen taxawaay, ci seen yéene, seen jàppale, muy waa Parti socialiste. Tey su waa Parti socialiste bàyyee lu ñu jàppoon, li ñu jàppoon yépp ñu bàyyi ko, ñëw ànd ak président Macky Sall, ànd ak moom ci ànd bu yiw bu yéene. Mani liñ doon xaar waa PDS njëkk a jóg daan ni Parti socialiste duñu bàyyi ginnaaw Pape Diop. Pape Diop, ndax Pape Diop moo doon magu Idrissa Seck ak président Macky Sall, moo doon mag ci daara ji. Kon man mënuma jàpp ni président Pape Diop ak yow wala waa PDS dinañ yéene leneen président Macky Sall lu dul jàmm ak réussite. Man c'est ça ma position, ndax man Yàlla daf ma suturaal, wax naa leen maa doon parental bi ci kër gi. Kon man fekk naa te man loolu laa lay ñaan, sëñ bi, loolu laay ñaan naturellement sama mbokk PDS yi. Madame la présidente, vraiment peut-être su fekkente ni amul kii, loolu laa bëggoon tëj rek, di sant yëpp, di gërëm. Salaamaaleykum.